UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ndajeem Ndakaaru mu doon nanu ko amal ngir waxtaane wàllu jàmm ak kaaraange. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy di nu nettali rek ne ndajeem a jeex na ak itam la fa tukkee. Sunu naataangoo yi xëy di ca dellusiwaat, ku ci ne ak la nga cay jottali. La solo yéen kaay moo xëy di xamal rek ne kay fi mu toll nii ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di Afrique, ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu. Lañu yëkkati rek mooy lu jëm ci wàllu ay kaaraange, waaye itam lu jëm ci ay saafara yoo xam ne kon war nañu koo am ci luy gën a jàppandal nekk na askan wi, rawatina ci wàllu fegu ak kaaraange, muy défense sécurité. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loolu nag faaw ci diggante ñi nga xam ne ko ñoom ñooy Afrique ak ay partenaire am, loolu nag faaw ñu bàyyi ci xel. Kii am leen li nu mel doon Aïssata Tall Sall, jëwriñu Sénégal di yore wàllum bitim réew. Yéen kaay bi di Le Quotidien ñu koy nettali. Vox Populi yéen kaay moom ma nga xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku ci diggante kii di secrétaire d'État bu France bi yore lu jëm ci wàllu ko suqali ko doon développement, wàllu francophonie doon làkku nasaraan wi, ak lu jëm ci wàllu partenariat international doon seen lëkkaloo ak ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci bitim réew, ak jëwriñ ji xam ne kon moo fekk baax ci réewu Mali yor wàllum biti réew ma. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne jokkalante nañ fa yoo xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngi ci doon bàyyi xel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ki nga xam ne kon moom moo di Chirou Chula Chapozulu, moom nag mi ngi yëkkati ay kàddu di tuumaal gouvernement bu Mali ci li nga xam ne kon nee na la ko gën a ñor rek mooy lu jëm ci wàllu ko dundam ci wàllum politique. Abdoulaye Diop tontu ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay ak réew yi, kenn ku ci ne da ngaa war di moytu rek di dugg ci mbiru sa politique réew morom te nag sa yoon du ca nekk, rawatina nag réew Togal yi nga xam ne kon daanaka Afrique lu nu def ñu jéem caa dugal seen loxo, jéem caa sóobu, te sax léeg-léeg seen yoon du ca nekk. Yéen kaay bi moo xëy duñu ko nette su naataango yi xëy di xamal rek ne ab jokkalante bu tarkee la nu nemmeeku ci diggante ñaari enquête. Yéen kaay ba tey ma nga ci wàllum politique bi, la ko ñor bokk na ca lu jëm ci wàllu candidature yu bëri yi nga xam ne kon tàmbali nañ di ko gis ci jëm ci wàllu présidentielle 2024. Yéen kaay bi xëy samp laaj ne nag li nga xam ne kon moom la ñu gis, ndax fesal yéene ju mat la wala boo ko dafa am leen loo xam ne kon dañu koy daw ak làqatu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono yu kay ngir nekk njiitu réew, kenn ku ci ne yaa ngi fesal sa bopp ci li nga xam ne kon moom di taxawaay bi. Yéen kaay bi di xam le ne kay langu politique yi tàmbali naa jaxaat jëme ci 2024 ak présidentielle yi ñoo ngi ko cay waajal. Su naataangoo yi xëy di xamal ne ay kàngami politique leen léegi ñu yëkkati seen ay kàddu, la ñu bëgg rek mooy ñu gën leen a bàyyi xel, defaraat seen toogaay, jekkas ndiku loolee mooy la leen tax a jóg. Walf Fadjri quotidien ne nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku, ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall, moom nag yàgg naa yëkkati ay kàddoom ne nag lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi doon internet bi, moom loole la bëgg a xoolaat, lu jëm ci wàllu lan fay dugal ak lan fay wax ak lan fay def, loole nag ñu mën koo lijjanti teg ko ci aw yoon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji nga xam ne kon gis nañu ne internet bi dafa wasaaroo, kenn ku ci ne yaa ngi fay gis lu ne, lu baax ak lu bon, wasaaroo gi metti na ca lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne président Macky Sall saa su ne ma nga yëkkati ay kàddoom ak xuppe yu da ko cay def ngir rek loole ñu mën kaa joyanti. Su naataango xëy di xamal ne booba ak léegi nag daanaka la mu cay wax gisuñu ca benn saafara bu wér boo xam ne kon gisoon gu nañ ko ca. Yéen kaay bi ba tey di xam la rek ne niki bëkki démb moom kii di njiitu réew mi ci ubbite forum sécurité et paix doon jàmm kaaraange gu doon xamul Walfadjri ne moom kii di njiitu réew mi fësal bëgg-bëggam ak yéeneem ngir lii nga xam ne kon moo jëm ci réseaux sociaux yi ñu mën koo xoolaat bu baax a baax ak li nga xam ne kon moom la ñu cay gis. Le Vrai Journal ne kay jamono ji luñ ci mën di nemmee ko ñeneen ñoo xam ne kon war nañoo xoolaat seen bopp mooy ñi nga xam ne ko ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, jafe-jafe yi ñu ngi koy dund. Yéen kaay bi xëy di xamal ne mouvance présidentielle bi kay fi mu toll nii daanaka rëng-rëng dëgg ca la nekk. Njiitu réew président Macky Sall moom nag ne fi mu toll nii daanaka li nga xam ne kon moom lañ koy jéem a sëkkatal, moom nag ba léegi nag deltul ci ginnaaw. Su naataango yi xëy di xamal ne daanaka saa soo xam ne kon rek yëkkati nañ seen ay kàddu ngir jéem a xool lan moo jëm ci wàllu ko taxawaayam, moom nag njiitu réew mi ma nga cay yëkkati ay kàddoom fépp foo xam ne rek kon jox nañ ko fa ngir mu mën a wax, faaw rek dana ca laaxaale ñii di réseaux sociaux yi ngir rek ñu mën a xoolaat lu jëm ci wàllu ko seen taxawaay, waaye tam internet bi nañ koy jëfandikoo, loolu la bëgg ñu xool ko. Su naataango yi ba xëy ba tey di xam le ne anam bi nga xam ne kon moom la ñuy jëfandikoo internet bi ba tey loole doon na loo xam ne kon lu naqari njiitu réew mi la, ndax kat nee na léeg-léeg lii nga xam ne kon moom lañ ciy gis doonu loo xam ne kon lu war a nekk war faw war nañ koo mën a xoolaat, joyantu ko, jubbantiwaat bu baax a baax. Su naataango yi xëy di xamal ne kay defante ba rawatina ci wàllum politique bi, yàqante der bi ak li nga xam ne kon wuññinte sutura bu dañ ko ca def, loole nag doon na loo xam ne kon lu ñu war a dakkal la. Ci li fësal na ko ni que tey bés bi le jour moom nag ma nga ca quartier Guédé bu so nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Yéen kaay Bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ca mu doon ay jëf yoo xam ne kon jëf ju méngoowul a nekkinu la. Sunu naataangoo yi xëy nag di ca fësal ab benn vidéo boo xam ne kon mi ngi ci internet bi di taxawaalu, waaye itam mu doon ay jëf yoo xam ne kon jëf yu ñàkk teggin yoo xam ne kon gis nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay loole doon na loo xam ne kon lu naqaru la. Bés bi le jour moom xëy nag di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole doon ab taxawaay boo xam ne kon kenn ku ci nekk rek yaa ngi xool li nga xam ne kon moom moo di li saafara. L'Observateur yéenekaay moom ma nga ca jamono ji Sénégal ak lu mu ngi koy séentu ci ndaje mu doon na ko amal, rawatina lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi nga xam ne kon fi mu toll ni ñu ngi koy waajal ngir mën a xool Sénégal lam ci war a génne nuñ koy fas yéene jëfandikoo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ba tey moom yenn ci kuréel yu mag yi nga xam ne kon nekk na ci, bokk na ca OPEP ak li nga xam ne kon moom moo di gaz bi, loolu jëm na ci wàllu taxawaay bi def nañ ko ci Sénégal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nekk ci talaata ji dugg na ci kuréelu ko lang yi nga xam ne kon moom moo di réew yi seq lu jëm ci wàllu gaz bi. Waaye itam L'Observateur yéenekaay xëy di xamal ne moom nag jamono ji nga xam ne kon moom lañu ko cay dugal ci 24eelu ay réunion doon ndaje ministériel bu kuréel yooyu doon noonu ko amal foofee nga xam ne kon moom moo di ca Caire, ngir mu rek mën a xool lu jëm ci wàllu wi njàng ak njàngale mi. Yéenekaay bi di eMedia.sn ma nga ca xëy di xam ne nag ay soppi ko moom munu cee ñàkk bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xam ne kon moom syndicaliste la woon, jegeñ lool njiiti réew mi. Léegi yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw ñaari mandat yoo xam ne kon nekk na ko ci bopp Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal, CUSEMS, Saourou Sène ñu faloon ko atum 2016, moom nag dolloo jëbal na lenge yi ki nga xam ne kon moom moo di El Hadji Malick Youm mi nekkoon, El Hadji Malick Youm moom ki fi nekkoon secrétaire général. Tey jii nag ñu def ko conseil spécial mu jege njiitu réew mi président Macky Sall. Saourou Sène nee na nag faaw nag ay soppi ko moom mënut a ñàkk ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi. E-Media tax nag mu dem gisi benn jàngalekat, Aliou Diouf lay wuyoo, di secrétaire du trésorier général national bu cadre unitaire des syndicats du moyen secondaire, CUSEMS. Moom nag bi ñu ko laajee lu ñu jëm ci wàllu réforme do soppi ko yooyu la, mu ne nag soppi ko moom bu ñu koy tàmbale nañu ko tàmbale ci wàllu njàng mi. Ma nga cay joxe firnde ne nag demal ci terminal bi, daanaka bu fekkente ni dañ caa jël misaal lu mel ne li nga xam ne kon moom moo di mboor doon histoire bi nga xam ne kon moom la ñu fay def, daanaka boo koy xool 30 at yi lañ cay jàng soppeekuwul. Ma nga cay joxe misaal, nee na deuxième guerre mondiale, guerre froide dong lañu fay jàng, ñi 30 at yi dara soppeeku ci. Demal ci yeneen programme lu ci mel ne li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko seconde beeg ñoom seen. Yéen kaay bi xëy di xam la nekk ba tey soppeeku gisuñu ko fa. eMedia.sn, yéen kaay bi nekk ci internet bi moo xëy rek moom di xam le ne taxawaay bu nemmeeku nañu ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca, rawatina ci anum bi nga xam ne kon député yi moom lañ leen fas yéene rek baddil li nga xam ne kon moom moo jëm ci yéen ay ndàmpaay yeeg oto yu war nañ ko ca am. Yéen kaay bi xëy def ci ab gëstu bu yaatu, sunu naataangoo yi xëy di nu nettal rek li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay beach soccer doon football tefes gi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku nag li nga jëm ci wàllu demi-finale jeex na sànq, Sénégal Égypte ba nga xam ne kon ñoo dajewoon ci Coupe d'Afrique football bi nga xam ne kon ci suuf lañu koy defee, rawatina nag ci terrain stade yi ba nga xam ne kon ci peggo géej gi lañu koy defee. Sénégal Égypte ñoom ñoo fas yéene dallewaat ni ko ci aljuma ji nga xam moom lañu dëgmal finalu Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, yéen a kayangu dig di jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.